Bienvenue dans votre entreprise 3M Menuiserie Métallique Mansour. Vous voulez des portes, que ce soit en fer, aluminium ou encore en inox, veuillez vous rapprocher à la Menuiserie Métallique Mansour. Et nous vous proposerons différents designs. Yaay tànn sa bu la neex. Vous pouvez également commander votre design de choix. Menuiserie Métallique Mansour vous satisfera. Prêtez-nous une oreille attentive. Ñu wax leen lu ci dàkkati. Vous voulez des rampantes d'escalier, des garde-fous, chambre à coucher, mini salon wala sax ay plateau télévision, notre entreprise 3M fabrique tout ceci. Wax nañu leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Waaw, lii de xanaa mooy toujours copier mais jamais égalé. Waaw, maa la ko wax, roy du nuroog pire. Menuiserie Métallique Mansour benn la fii. Nous sommes installés à Thiaroye Tally Diallo, sous le pont, en face Kër Sëri. Pour plus d'informations, veuillez nous contacter au 77 404 83 94 ou 77 975 75 95. Menuiserie Métallique Mansour, la qualité, notre force.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Thiaroye Info TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci seen chaîne YouTube Thiaroye Info. Tey nag ñu daal di wàcc ngir rek daal di dem xool ñi nga xam ne ñoo di askan bi ci jamono nag gi nga xam ne nag njiitu réew mi mi ngi annoncé rek li nga xam ne moo di troisième vague bu Covid 19. Ci noonu rek ñu fas yéene rek daal di wàcc dem laaj askan bi, ndax rek seetlu nañ ni li nga xam ne moo di takku masque fii ci diwaanu Sénégal kenn respecté tu ko. Ana lan moo waral lu ni mel? Troisième vague bi nga xam ne njiitu réew mi annoncé na ko, ban gis-gis rek la ci askan bi am? Mbasum Covid 19 nekk feebar boo xamante ni mi ngi continuer di faat. En moins de 24 heures faat na lu toll si ñeenti nit fii ci diwaanu Sénégal. Mbas boobu sax nan la ko askan bi du dundee? Loolu yëpp si biir reportage bi lay doon. Ma ànd ak ki nga xam ne moo nekk si technique bi, Omar Gueye, ñu daal di wàcc sur le terrain rek dem laaj askan bi seenub xalaat. Gis nañ ni askanu Sénégal kenn takkatul masque, lan moo waral loolu te mbas mi mi ngi fii ci diwaanu Sénégal?
Ah, xanaa di ñoom dañuy yaakaar ne xëy na mbas mi jeex na parce que kenn respecté gul masque yi.
Bu ñuy defoon ni ñuy defoon ca départ, parce que man mii si wax ak yooyu bis goog bëccëg maa ngi kaas loolu. Li ñuy defoon ca départ moo doon dañoo tere woon yenn po yi. Bu ñu teree yenn po yi, maanaam képp ku takkul masque, bu ñu la dajeeg yow fay la ko la xaalis nga fay par force. Ñëpp di takk masque. Man mii di wax ak yow nii maa ngi samay masque ca kër ga, dama ko fa mujjee bàyyi.
Parce que feebar bi moo tax léegi nit ñi dañuy takk masque. Fii moom ñëpp dañuy takk masque, surtout booy dem fu mbooloo nekk. Ci banque bi lañ demoon te foofu boo fay dugg da ngay takk masque.
Ah, man de xamul tax takkuñu masque, parce que yow da ngay yow sa bopp yow da ngay takk masque, yow nga gis ñeneen ñi duñ takk masque. Xaw ma tax ñoom duñ takk masque. Man Touba gee ma dëkk sax, da ngay yëg si saret bi, yow dong nga takk masque, doo gis kenn takk masque. Saret yi duñ takk masque, da day poussière. Booy oto saret bi buy daw si suuf si lay daw, day poussière doo, mais doo gis kenn takk masque. Xaw ma tax loolu. Fii tamit ñëw naa fi, gisuma kenn ku takk masque. Maa ngi dégg na mag président bi naan am na beneen feebar bi ñëwaat, mais kenn gisuma kenn kuy takk masque.
Ñu gis ne njiitu réew mi di Macky Sall daal nay annoncé li nga xam ne moo di troisième vague Covid 19. Mu mel ni rek dina am beneen vague de contamination buy am, waaye tamit mi ngi daal di araftu rek ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal ñu ngir ñu takkaat seen ay masque.
Loolu bu fekkee ne mi ngi koy wax, kon moom mi ngi wax loo xamante ne gëmu ko, parce que nit ki bu fekkee da nga gëm dara, da nga koy jëfee. Waaw, daa mel ne yow dafa am benn waay dafay tere ay nit fecc, mu dem ci biir kër ga fekk si nekk seen papa moo leen tëggal sabar.
Ah, war nañoo takk masque de, ndax moom président la. Kon bu defee tournée dañoo war a takk masque, ndax moo takkloo askan wi masque. Kon masque bi moom da koo war a takk, ñëpp dañ koo war a takk, ndax di def tournée te kenn takkul masque te dene mbooloo mu bëri bu ñu fa nekkee nañ takk masque. Boo nekkul ci mbooloo sax takkal masque, waxtuma ne nekk ci mbooloo mu bëri ñu ne tournée ngay tournée ci dëkk yi yëpp te kenn takkul masque, loolu du yoon.
Parce que boo ànd ak jiitu réew mi te moom mu digal nit ñi nañ takk masque, yéen boo ànd ak nit ñi da nga ko da ngay wax takkale masque. Moom moo leen war a takkale masque yi, comme te boobu naan feebar bi am na, am na, am na, da koo war a jiite mu takk ko, ñi si topp si ginnaawam takk moo gën.
Kon troisième vague bi gëmoo leen ko?
Bon, enfin mun nañ ko, mun naa ko gëm, man mi mun naa ko gëm, parce que amul lu munul am. Feebar bu ne mun naa am ci àdduna, waaye nag ci biir loolu, ci biir feebar boobu tamit muy am, yow yaa war a di informer say population, am noo leen di waxee maanaam pour ñu wàcc ay ndam. Mais bu fekkee ne da nga ne rek dina am, dina am, dina am, ñu gis ni yéen a ngi joxe fii ay kenn xamul ay rassemblement ba pare di joxe ay comme ni ñu ko ci waxee affaire politique.
Nit ñi di daw di gumbal fu ne ngeen daw fa woo ay nit à Fouta, partout, gauche, droite. Loolu day tax nit ñi ñii daal dañuy wax rek li ñuy dara, li ñuy wax dara amul.
Ah, loolu de moom, kon bu yeboo ñu jël suñuy matuwaay rek nañ daan def, parce que suñu kër ñun yëpp a nga fa, dañuy am gel ak yëpp bu ñuy génn. Ñeneen ñi nag ñoo war a góorgóorlu di def li ñu leen wax, ndax bu dul loolu itam, bu fi gënee bëri itam, dañuy gën a sonal rek, parce que mbën mi moom metti na, moom metti na trop. Waaw, yal na ko fi Yàlla jëlee ak jàmm ak salaam.
Parce que temps yëpp ñu ngi koy wax moom, maa ngi koy seetaan si télé bi, di ko déglu si rajo yi, parce que man li may gis nii journal, man dama koy déglu chaque jour, du ma mos a tardé journal. Ñuy farluwaat rek takk masque yi. Waaw, loolu daa bëgg nañ ko moom, ñu farlu takk masque yi, aar suñu bopp, aar njaboot yi. Waaw, parce que président bi dafa ko pour moom kese de, pour ñëpp la, askan yëpp la ko wax, waaw.
Internet yu Thiaroye Info TV, comme ni ngeen ko gisee rek, dugg nañ ci ñi nga xam ne ñoo di askan bi, waaye tamit ku nekk rek wax nga ji sa xalaat, ana lan moo tax takkoo yooyu les masques. Ñenn ñu bari ci ñoom jàpp nañ ni rek mbasum Covid 19 bi dañoo jàpp ni rek dafa daal di jeex képp fii ci diwaanu Sénégal. Ci noonu rek laaj nañ leen tamit ci li nga xam ne rek moo di troisième vague bi nga xam ne nag njiitu réew mi daal na koy annoncé, waaye tamit ñu bari ci ñoom jàpp nañ ni rek boobule troisième vague nekk na loo xamante ni politique donc moo ko lal, ndax njiitu réew moom sax amaloon na ay tournéem, daal di dugg fu nekk ci diwaanu Sénégal. Ci jamono ji muy def yooyu les tournées, gis nañ ni rek mbooloo lañ fi doon nemmeeku, ay rassemblement ak yu ni mel, te nag kenn ci ñoom daawul takk yooyu les masques. Ci noonu rek askan bi, donte sax xam nañ ni mbas mi mi ngi fii ci diwaanu Sénégal continué di law, ñoom jàpp nañ ni rek war nañoo changé waat rek li nga xam ne moo di doxalin, ku nekk rek daal di mën a takk yooyu les masques ngir rek daal di mucc ci mbas moomu di Covid 19. Nii lañ koy defee saa su ne, di leen jox dig daje ci yeneen reportage, waaye aussi di leen wax rek bu leen fàtte benn yoon abonné ci li nga xam ne moo di suñu chaîne YouTube Thiaroye Info TV, ngir rek ngeen di mën a jot information yu mucc ayib. L'information au service de la communauté lañ koy wax, Thiaroye Info TV. Merci.